Mbàkke day démb dañ koo soppi toolub xare. Tribune yéen kaay naan maan ni ki démb manifestation bu Yewwi Askan Wi Mbàkke day daal dinay tàng jër jër laa la wax. Sonatel ba ñu daal di koy attaqué, Total ak seen champ ñu daal di koy saccagé, convoi bu Ousmane Sonko ñu daal di koy contourné, mu daal di wiiri feneen amal ab meeting am gannaaw Sen TV. Tribune yéen kaay ne ma Babacar Diagne ngi tëji télé, daal dinay tëj nag Walf TV. Lii quotidien ne ma ay dégâts collatéraux am na ca meetingu Pastef ba démb. Moom Ousmane Sonko ñu tere ko, askan wa topp ko. Mbir ma mujjee ci affrontement yoo xam ni maar day taali. Las yéene kaay ne may affrontement ak yàq yu ñaaw lool am na ni ki démb ca Mbàkke. Bés bi la journée saa si tembe day lii xeeñ ci réew mi. Buñ ci waxul lii raam dina weesu ñag ba daal di jagat jagatee jëm ak ñun fu ñu xamul. Moom Ousmane Sonko rek dafa daal di nax force de l'ordre yi, daal di forcer barrage bi, askan wi daal di riir toppi ko. Mbàkke ni ki démb daal di nuroog toolub xare, ndaxi xeexoo yu mitti yoo xam ne rek ni ki démb amoon na ca Mbàkke. Moom Sud Quotidien daal di ne ma Mbàkke daal yàq nañ ko yaxeet, lu dispositif bi bari bari, xeex ba metti woon na diggante xale ya ak force de l'ordre ya. L'Enquête Quotidien daal dina ma ni ki démb day lenn la ñu mënoon gis ca Mbàkke, taal wu tàkk di jëx-jëxi, waaye itam ay dégâts yoo xam ni bari na lool. Walf Quotidien ne ma Mbàkke tàkk na, ñun tëj nañ nu. Sonko dañ ko aaye mu defu forcing, ay station Total ñu saccagé leen, ay ndaw yu bëri ñu daal di leen di jàpp. L'Observateur ne ma ni ki démb kay in ci fada dëgg dëgg moo amoon ca Mbàkke. Ni ki démb dëkk ba nekk diggante askan wu bëri, diggante tàkk-tàkk, diggante ay flou affrontement diggante ndaw yeeg force de l'ordre yi, ay bërëb yu ñuy jaayee ñu daal di leen di caxat-caxatee yàq leen. Ñaar ci station service ñu daal di koy attaqué, benn bi moom sax dañ koo taal, poste de perception bu maire ba ñu lakk ko. Yéene kaay bi naan maan waaye xalif bi day wax naak Ousmane Sonko. Le Quotidien ne ma gaz ba day bari woon na lool ca Mbàkke. Walf TV it ñu tëj ko 7 ci fan. Source a naan maan loo ci manti dégg, Serigne Touba ci boppam démb daal moom la ñu tooñ, ndax foofee la ñu taal ay pneu, ay grenade lacrymogène ñu sànni ko fa, te force de l'ordre yi ci boppam ñoo ko fa sànni. Ñu nekk ci Sénégal goo xam ni nag ab Ousmane Sonko lañ fi am boo xam ni dañu koy tere tere goo xam ni teguñu ko fenn, moom it mu koy lànk. Président Macky Sall ma nga xam ni moo war a aarub askanam, jàpp ab askanam di leen dóor, ay adversaire politique am mu leen di nag. Démb nag ñu def ko ci bërëb bu tedd ba mu ñaaw lool, ay station service, ay supermarché, ay commerce yu ndaw, siège bu Sonatel Mbàkke, siège Wallu Sénégal ñu daal di koy caxat-caxatee. La xalif yi ma sa woote ca Touba ni ki démb Ousmane Sonko ak président Macky Sall day ñoo ko teggi teg fee. Ki dis naan lii raam ci réew mi waxuñu ko de, waaye bés bu sottee loxo dana dar gémmiñ. Waru ñoo nangu nag politique bi ak xeexoo ak ñàkk déggoo ci politique bi war a nekk loo xam ne dina tàbbal suñum réew géej fayalaahu. Imaam Serigne Mouhamadou Lamine Ndiong, xalif bu Cheikh Bara Ndiong, ne nañu moytu di yee fitna ci réew mi, ndax nag fitna yóbbuwul réew mi fenn. Politiciens yi ci boppam dañ leen di utiliser, yéen ndaw yi, su ngeen tàmbalee xeex bi ñu yéeg seeni woto dem seen yoon. Tribune yéene kaay ne en tout cas Mbàkke tàng na. Lii ko di ne ma maître El Hadji Diouf moom suspendre nañ ko, ordre des avocats moo ko def, ñu war ko yóbbu moom maître ci chambre discipline ba. Le Soleil yéene kaay ne ma saa si tembe day Thiès moo fi ne. Tribune yéene kaay naan man gannaaw bi Tiwaawan dina fi ne, niki nam ko defe woon ca Thiès. Coordonnateur bu mouvement Tiwaawan ba faw Mamadou Diagne Sy Mbengue dalal it président Macky Sall ca Tiwaawan ni buur. Moom président de la République lancé fa ay travaux yoo xam ne autoroute la diggante Thiès, Tiwaawan ak Saint-Louis. Pari bu mobilisation ba Diagne Sy Mbengue daal di koy réussir, ay junniy militant yoo xam ni daal dina ñuy bàbbeekoo fu ne ñëw ca Tiwaawan ngir sargal nag président Macky Sall, waaye tam sargal équipe am ci liggéey bu am solo boo xam ni daal dinañ koy def yéene ko Tiwaawan. Tribune yéene kaay naan man keneen ku ñuy sargal a ngi nii, muy Abdoulaye Sylla ak waa C50 PN, ay homme d'affaires sénégalais ñuy rafetlu dëgg-dëgg taxawaayu C50 PN, ndax jàpp na ni ñu ngi yóbbu patronat sénégalais bi feneen. Ña nga bëgg réformer code des marchés publics, ña nga bëgg lépp luy marché ci réew mi sénégalais yi am ca xaaj. Lii tax ay homme d'affaires di ko rafetlu naan Abdoulaye Sylla doxalal. Bés bi le jour naan man lu mu metti metti, bu leen fàtte ni diggante Bombardier ak Tapha Tine dimanche bii la. Ak lu mën a am mbokk yi, ñuy ñaan jàmm tey yendoog jàmm.
Studio El Hadj Mansour Mbaye, Fatima Diop moo nekk ci waxukaay gi, Cheikh Anta Gueye daal di nekk ci xarale gi. Ni ma leen ko junjee ci boppu xibaar yi, mu mel ni nag CNRA dafa coupé lii di signal bu Walfadjri ni ki démb ba 18h30 jotee la groupe bi rek émettre tul. Mu mel ni Conseil national de régulation bu audiovisuel lu muy reproché sunu confrères yooyee bokk na ci rek nee nañ couverture boo xamante ne jaarale wuñu ko ci yoon ci manifestation bi amoon foofee ca Mbàkke. Tey it dañ doon di diffuser ay image yoo xamante ne dafa ànd ak violence, tey exposé bu baax a baax yenn ci ay adolescents, daal di ciy teg nag ay propos yoo xamante ne mën naa indi gàllankoor ci ab réew. Mu mel ni suspension la boo xamante ne nag ci diirub 7 fan la dëgg démb la dox, bu ñu sukkandikoo ci décision bu nga xamante ne nag ñi la di CNRA daal na ko def. Si noonee nag njiital Association des patrons de presse en ligne di Appel mu ngay nakarlu.
Bu baax a baax ñàkkum respecté code bu presse bi nga xamante ne CNRA def na ko. Ci noonu ñu ngay sàkku nag ak mobilisation bu mucc ayib ci kaw li lee di CNRA ngir ñu dakkal seen ay dérive. Ibrahima Lissa Faye lañ ci teewlu ak Younoussa Baldé.
Di ko ñaawlu, mu nekk loo xam te ne lu doy waar la, et parce que CNRA dafa violer loi bi, ndaxte balaa ngay tëj signalu kenn, benn rajo wala benn télévision, am na ay jéego yu ko jiitu, ndaxte war nga def mise en demeure avec maanaam ba loolu yëpp bu amulee nga doogo maanaam tëj signal bi. Maintenant nag aussi bu dee maanaam diffuser activité benn manifestation en direct délit la, kon Sénégal boobu mi ngi jëm foo xam te ne maanaam guuta la, ndox amu fa, et kon ñëpp war nañ mën a tiit. Et CNRA jamono jii nii dafa mel ni ku yor groupe WhatsApp am, mel ni ku yor en tout cas ab fowukaayam di tëj ak tëjji télé yeeg rajo yi, et loolu mënut a nag, mënuñu ko nangu. Déjà amul woon prérogative, amul woon droit pour signer le monde audiovisuel ay convention ki cahier de charge, ndaxte code bi may ko ko, def na ko, violé na foofu noonu loi yi. Et tey jii nii aussi boo xoolee aussi CNRA waroon nañu ko changer bu yàgg. Et tey yaakaar naa ne muy acteur des médias yi, journaliste, technicien ak képp kuy nekk ci médias yi ak képp koo xam ci ne il est épris de justice et de paix et surtout de paix, war na mën a jóg ñu xeex li nga xam ne moom la CNRA def, parce que tegu ko fenn, dëgg du yoon.
Ibrahima Lissa Faye, mu mel ni nag coupure bu signal bu groupe Walfadjri bi nag mu ngi intervenir ginnaaw manifestation bi amoon fële ca Mbacké, doxoon ci diggante militant ak sympathisant yu leader bu Pastef di Ousmane Sonko ak ñi lee di waaye takk der yi nga xamante ne nag dañu leen doon di gazé ak li lee di lacrymogène. Si noonee nag ñoom ndaw yi dañoo rek bravé woon interdiction bu préfet bi ngir amal ab meeting foofee ca place bu Ndoyeen. Mu mel ni nag ay dégâts yu bare bari nemmeeku nañ ko ci wàllu woowee. Abdoulaye Diagne.
Gannaaw jàppante yi fi amoon démb diggante farandooy Ousmane Sonko yi ak way takk der yi, Mbàkke desek ay góom yu mu war a faj. Ay station d'essence, supermarché Seen Champ, siège Orange ak yeneen bërëb ñu saxt saxtee ko, yàq ko yaxeet. Mandargay manifester yooyu lee mën a wone mettiwaayu jàppante yi. Noonu kilifa Pastef gii di Serigne Assane Mbàkke ñu jàpp ko démb ba tey mu nekk ci commissariat urbain bu Mbàkke. Noonu ay farandoom taxaw jongoru waa police ne dañuy bàyyi Mbàkke Mbàkke bi mu ñibbi dellu ci ay njabootam, ne deful dara. Abdoulaye Diagne, Mbacké, Zik FM.
Jërëjëf Abdoulaye Diagne. Ñu desandi ba tey ci wàllu woowee ak plateforme Jàmmi Sénégal mi nga xamante ne mu ngay naqarlu bu baax a baax violence ñu nemmeeku niki démb ci seen politique bi. Si noonee nag mu ngay sàkku ci acteur politique yi ñu daal di rek xam ne moom ñoom dong moomuñu li leen di réew mi, te it dañoo bëgg li leen di ab cohésion sociale bu mucc ayib. Li leen di nag plateforme bi nag nee nañ dinañu amal ab marche, maanaam doxub ñaxtu, waaye nag jëmale ko rek ci wàllub jàmm bu ñu sukkandikoo ci responsable yu nu mel. Ñu teewlu ci Babacar Faye, kenn la ci ñoom, ak Younoussa Baldé.
Jot nañ seet yenn kilifa diine yi ba suba nañ war a dem sax Tiwaawan seeti xalif général des Tidianes, jaare fa dem Kaolack seexi sëñ Mahi Niass. Suñu noppee ci loolu nag dinañ gisante ak société civile bi, waxtaan ak société civile ba noppi doog a dem waxtaan ak les acteurs politiques pour que ñu adopté suñu concept, adopté li ñu tax a jóg pour rek réew mi nekk ci jàmm. Méttitu xol la ci waa Jàmmi Sénégal am, parce que suñu sañoon daal du demee noonu, parce que lu ñu gis démb dafay xaw a dégradé image du Sénégal, te alors que war nañu mën a régler bépp xeetu problème suñu biir, mais pas yegg ci point boo xam ni tey day génne benn image négative ci Sénégal.
Ñu daal di àddu nag ci leneen, waaye ba tey desandi ci wàllu politique ak fédération bu Parti démocratique sénégalais bu Guédiawaye. Ñu ngay sàkku ci gouvernement bi ngir mu daal di gindi askan wi ci rapport bi ñeel wàllu Cour des comptes, jëmale ko rek ci yenn ministres yi nga xamante ne dañ leen ci joxoñu baaraamu tuuma que ni rek dañoo luubal alalu réew mi. Ci noonee nag libéraux yi ñu ngi gën a dëggal seen bopp ne ñu ngi bokk ci kujje gi. Ñoom ñu ngi ko xam ne ginnaaw ab assemblée générale bu ñu doon di amal ngir daal di def seen xayma ñeel wàllub opération jaayub carte yi ñu doon di amal foofee ca département bu Guédiawaye. Bassirou Mbacké Diatta moo responsable libéral la, ñu teewlu ay kàddoom.
Nous demandons solennellement à Macky Sall mu saytu Cour des comptes luñ ko wax. Nous demandons solennellement lii ñu jalgati ci alalu réew mi nañ ko leeral te muy leer. Macky Sall, il n'a pas droit à un troisième mandat. Dañuy jóg léegi-léegi ñu ne Karim, le PDS dañuy combine. Amul. Tey c'est le lieu ñun waa Guédiawaye waxal waa PDS yëpp ne leen doxuñu ci combine, waxuñu combine, defuñu lu niroo combine. Ndax ñun waa PDS, Macky Sall dinañu faagaagal, tas suñu parti, tëj ñenn ñi, jël ñenn ñi, dàq leen fi ñuy liggéey, mu toroxal ñu ba ñu egg si fii ñuy combine ak moom. Waa Sénégal, PDS tey la gën a bokk ci opposition.
Benn waxtu tegal na 10 simili. Ñu daal di àddu ci leneen lu soxal wàllu njàng meek njàngale mi ak Union démocratique des enseignantes et enseignants du Sénégal di UDEN. Ñu ngay alerté bu baax a baax jëwriñ bi ñu dénk wàllu njàng mi ci li nga xamante ne moom moo ñeel wàllu admission pédagogique bu jàngalekat yi, waaye itam situation bu 5000 ci ay jàngalekat bi nga xamante ne ba tey ji ñu ngay daw ngir ñu daal di leen recruter ci biir fonction publique bi. Mu mel ni chargé de revendication ak négociation bu UDEN mu ngay wax ne rek dàquñu ci ba daal di paralyser lii di secteur éducatif bi su fekkee ne nag ministre bi mu ngay wëyal di def pat pataral. Ñu daal di koy teewlu, moom Papa Abdoulaye Diallo lay wuyu.
Mais fii ci Linguère la ñuy dànkaafu ministre bi nga xam ne moo yor wàllu njàng mi ak njàngale mi, di ko wax ne tey kat ñun dañ koy interpeller, mais dañ koy alerter, di ko wax ne tey na jëmmal, na def, na jëmmal li nga xam ne ni mooy arrêté d'admission yi, mu génnee ko ci daar daar. Ah, su ko deful kat, tey danañu gis ëllëg bu soobee suñ borom. Duñu xaar 2 weer, duñu xaar 3 weer, parce que loolu dafa nekk tey loo xam ne ni lu urgent la, lu imminent la, parce que jàngalekat yi nga xam ne ñoo nekk ci situation boobu tey jaaxle nañ, jommi nañ, parce que tout simplement dañuy xaar ay 4 ans, 5 ans di xaar arrêté d'admission. Loolu kat nee nañu doy na. Loolu kat waratuñ ko constater ci système éducatif bi. Arrêté boobu, arrêté yooyu, traitement bi kenn xamul naka lay demee, parce que tout simplement PV yi, traitement bi kenn mënul la wax jafe-jafe yi ci nekk. Donc dañuy wax ministre bi mu interpeller ay service am pour ñu daar daar ñu defar loolu noonu, ñu génnee arrêté yëpp, ñu satisfaire ca enseignants yi nekk ci attente boobu yëpp. Mais ci beneen wàll wa encore, dañuy interpeller ministère boobu ñu jël ay matukaay yu mot sëkk pour ñu régler doléance yi nga xam ne ni jàngalekat yi ñuy wax 5000 enseignants, parce que jàngalekat amul jàngalekat Samba, amul jàngalekat Demba. Bañ leen defee recrutement spécial boobu ba tey kat kenn waxul ci seen mbir.
Ñu desandi ba tey ak moom mi di chargé des revendications ak négociations bu Union démocratique des enseignantes et enseignants du Sénégal. Ñu daal di àddu yi ci jëm ci wàllub élection de représentativité syndicale yi. Moom mii di Pape Abdoulaye Diallo daa jàpp ne mbébétu UDEN moom moo di rek ñu daal di jël place bu njëkk bi ñeel wàllub élection de représentativité yi. Ñu teewlu ko ba tey ak Youn Sabalde.
Tey ambition Union démocratique des enseignants et enseignants du Sénégal mooy que jël première place au niveau du collège de préscolaire et élémentaire, maanaam njàngale mu tuuti mi. Collège boobu dañu bëgg a jël la première place, mais aussi c'est que ñu am place aussi au niveau du collège du moyen secondaire, parce que tout simplement boo seetloo élection yi passé, troisième la ñu jëloon ci collège bële, jëloon quatrième ou cinquième ci collège bële, mais aussi jëloon deuxième ci collège corps contrôle bi. Mais aujourd'hui lu ñu bëgg mooy jël la première place au niveau du collège de l'enseigne du préscolaire et l'élémentaire, mais aussi jël représentativité am ko ci collège au moyen secondaire bi, parce que UDEN tamit loolu lañ ko xamee woon, contribution de qualité. Mais aussi UDEN luñ ko xamee woon mooy naalal jàngalekat bi naal boo xam ne ni bu am solo ba day répercuté wu ci moom ci boppam ba law ci système éducatif bi, parce que loolu mooy tax ñu naan njàngale, njàng ak njàngale de qualité, loolu mooy tax ñu koy am.
Li yéen a ngi déglu la rajo leader Zik FM Dakar 89.7. Benn waxtu tegal na 13 simili foofee ca Louga. Googee nag la ñuy jëm daal di wax ci wàllub comité technique restreint ñeel projet bu agropole bu ministère de l'Industrie ak itamit petite et moyenne entreprise mi nga xamante ne amal na ab lël boo xamante ne dafa jëm ci wàllub ñu daal di valider boobee projet nga xamante ne ci bët saalum réew mi la daal di rek gën a concerné. Mbébét yi bokk na ci rek ñu daal di jël lu toll ci 50,000 ci ay xëy ci diirub 5 at ñeel wàllub agro industrie ak itamit li ñeel wàllub xëyu ndaw yi ni mu mel ni nag fond ba ñu ca dugal, bu ñu ko xayma, toll na ci 80,000 ci ay milliards ci sunu ay koppar. Bokk na ci filière yoo xamante ne nag dañoo bëgg rek askan wi daal di ci gis seen bopp bu baax a baax. Ñu dem ci Louga ànd ci ak sunu ndaw luñ fa toggal di Galaye Sylla.
Comité technique restreint di benn ci bànqaasu comité technique bi ministère de l'Industrie et des PME PMI teg ngir gën a ñoŋal liggéey bi jëm ci agropole yi ñu teg ci biir réew mi. Amal nañu lëlu ci Louga ci diirub 4 fan. Jililoo mi coordonné yi la agropole dikk na ci perspective yi.
Bu ñu defee jàngat bi ba pare, am na lu ñuy waxee phase structuration, ñu koy def ak waa bureau opérationnel. Ci loolu nag am dajale mu ñuy def daanaka lu toll ci weer, nga xam ne dañuy dajale acteurs yëpp, muy les services techniques, pour xool jafe-jafe yi am ci wàllum secteur bi, pour xool réforme yi ñu war a def, xool aussi nan la ñuy def pour développer production bi, mais également projet yi ñi nga xam ne mooy dañoo am ay Projet war koo tënk, ñu gunge leen bañ tënk seen projet yooyu.
Sénégal nag li muy dunde jamono yi, 100 bu ci ne 70 yi daf koy jëggaani, tax ñu am yaakaar ci yile agropole ngir ñu indi joyante ci wàll wi.
Donc loolu buñ ci taxawee, ñu ne foog ñu indi rupture, seet ay filières yoo xam ne tim Sénégal da ciy importer lu bëri, lu mel ne blé, te ñu études yëpp wane ne gaa réew mel ne Sénégal blé war na fee mën a dox ci biir projet bi, ba nga xam ne Sénégal li muy jéggaane ci dundam dana wàññi ko bu baax. Parce que dañ ne projet agropole wërta yam simplement ci développement existant filières yi am doole.
Projet bi nag toll ci 80 milliards, war a dox ci 5 at, di wutal xëy lu toll ci 50 000 personnes ci wàllum mbay ak industriel. Sensu agropole nord bi nag ñu xamle ni mooy daanaka li ñuy soxla yëpp ci meññof yu ñu nar a soppi dafa fekk mu am ko ba noppi. Galay si la Louga, Zik FM.
Xibaaru bitim réew.
Xibaar yi bi ci réew yi dañu koy dooree fële ca République démocratique du Congo, ci bët saalum bu réew ma. Mu mel ni sox yi nag mu ngay gën di avancé foofee ca Ngoma, ci diggante forces armées bi ak ñi la di rebelle yu M23. Mu mel ni tension bi nag mu ngi gën di yéeg ci provincial Nord Kivu. Askan ba yeewoo foofee nag ñoom dañoo mere li la di rek force bu communauté est africaine bi di EAC mi nga xamante ne dañ leen déployé ci ville ba, waaye nag attaqué wuñu. Mu mel ni attitude bu troupe EAC boobee li koy expliqué bokk na ci ñàkk moyen, waaye itam risque diplomatique. Ca réewum France la ñuy jëm ak beneen bés bu yees ni ki tey jii ci wàllu mobilisation ñeel réforme bu retraite yi, ni ki tey jii ci samedi bi 11 ci weeru février bi. Ginnaaw nag wàññeeku na nag ci wàllu woowee depuis nag manifestation bi nga xamante ne amaloon nañ ko ci 7 fan ci weeru avril, ci weeru février gii nii. Intersyndical bi nga xamante ne nag moom fa nekk daal dina joxe rendez-vous ngir bu ñu adopté ba noppi boobee rek article ñeel projet bu mu nu mel foofee ca Assemblée nationale, ngir ñu daal di gën a génnaat ci mbedd mi. Ñu jeexalee ko nag fa nga xamante ne moom moo di ci Turquie ak séisme bi amoon foofu ak Syrie. Mu mel ne aide internationale bi nag mu ngi gën di wéy, ñu koy yóbbu foofu nga xamante ne moom moo di ca Turquie ak lii di Syrie. Mu mel ni itam touché par li nga xamante ne moo ñeel wàllu woowee élan de solidarité bi nag ñu ngi koy gën a amal. Mu mel ni bilan bi tam mu ngay gën di yéeg, ndax fu mu toll nii ñu ngay wax ne am na lu toll ci 22,000 ak lu tekk ci ay doomi aadama ñoo ñàkk seen bakken ci wàllu woowee. Ñu ñëw ci pàcc bu mujj bi muy li yëglekaay.
Yi.